Contrôle judiciaire mooy la loo jàng loo ñàkk jàng ñàkk jàng, xam ku ne xam nga luy contrôle, xam nga luy judiciaire. Nekk ci justice bi, chaque fin du mois ma dem le 5 ma signé quoi. Comme tey par exemple nii dama waroon dem signé ci kanamu juge bi quoi. Ne ko maa ngi Sénégal, maa ngi Dakar. Amuñ jot boobu sax. Du ma ko def.
Léo, non seulement nangoo signé boobu le contrôle judiciaire, mais voilà, doo dem di signer le 5.
Bi ma génnee.
Waaw.
Bu ñu génnee si kaso bi, dañu gis policiers yi ci buntu kaso bi, ñu jël yóbbu ñu dégg. Jox ñu ay kii pour remplir ay forme kii formalité pour signer. Man ñu leen signé wu ma un franc virgule, du ma ko signé, du ma ko def. Léegi ñaar mooy am: soit que je suis libre, je sors libre, ou je reste en prison. Loolu laa la wax carrément.
Mais
Billaahi wallahi, ñu may dégg. Ma ne commissaire bi demal nga jàpp sàcc yi ñu ne xaalisu Covid bi, sàcc ay milliards, ay Prodac, sàcc milliards temps bi, demal nga topp ñooñu. Man mii tey dépense ma jënd moo jox sama waa kër, man la ma koy dang-dangi di daw di liggéey, ma ngi ci jaay jaay pour dundal sama njaboot. Man taluma sax, man nga xool, man sàcc ma alalu kenn, fenu ma kenn, te pourtant ci réew mi laa bokk. Di góorgóorlu ci yor di dund lu leew, di jaay, di reyante sama bopp. Kon aw ma jotu sax. Commissaire loolu laa ko wax, ki ma fekk inspecteur la, xam lu mu doon. Moom dina ma dégg, xam na li ma wax. Ma ne ko signé wu ma virgule, du ma signé dara.
Et lan moo nekkoon réaction?
Non, réaction dafa ne ma lu muy wax waxul dara, dafa ne ma rek ñun on te force rien. Après ci lañ ma téye. Après Cheikh Omar Diagne moo ñëw ne ma lii signé ko du dara, nga ko signé génn ko ne say wax. Ma ne ko non, problème man li ma metti mooy lan moo tax ñuy signé la sous contrôle judiciaire. Cheikh Omar Diagne xam nga sama xarit la, moom jàpp na si. Ma ne ko Cheikh Omar leen ne xamal naa ko man moom du ma signé. Après ñu dem woo sama avocat maître, benn avocat maître Ndiaye boo xam da doon jàpp si affaire yi, mu ñëw. Maître Ndiaye dafa wax ba 2 heures du matin, minuit ba 2 heures du matin mi ngi wax. Ma ne ko da ngay sonn rek. Léegi ñaar mooy am: soit je reste en prison ou je sors libre. Léegi nii ma dajale sama mbuus, man mbuusu kaso laa xam nga sama mbuus, ma ne leen léegi nañ ma delloowaat rek, delloowaat leen teg ñu dugal ma si kii, ma teg la samay tànk, yor benn pomme raxas ko, commencé ko matt ne ci leen génn sama xel génn si yooyu, fàtte naa ni sax man pare naa si yooyu. Après ñoom ñoo ñëw di wax di wax a wax a wax ba bàyyi ma génn ko, avocat bi di wax ba ne ma nañ dem, ma topp ko, ñëwaat woo ma naa ma da ngay si, ma ne ko déggoo, mais kon suba da ngay dem ci juge. Ma ne ko neel monsieur le juge du ma gis, du ma ñëw. Soo bëggee ma ñëw, indi leen armée bi wala police ñu ñëw jàpp ma yóbbu ma njatt ma yeew ma, wala ma yeewee xëy na ma signé, mais du ma signé, signé wu ñu génne ma dugg si oto bi. Avocat bi moom mu jàpp ku baax la, moo indi ba sama buntu kër, ma ñaanal ko, mu ñaanal ma, ma toog sama kër ne leen ba ñu ne ma da ngay ñëw le 6, ma ne le 6 doo ñëw. Suba da ngay dem ci kanam juge, ma ne demuma, te ba tey du ma dem. Te su leen neexee su ma génnee nañ ma jàppaat yóbbu, du ma signé sous contrôle judiciaire, signé wu ma parce que amalu ma ak ñoom, du ma nangoo nekk sous contrôle judiciaire. Man je suis un homme libre, xoola ci sama moyen, ci sama fit ak sama dal ci sama diggante sama borom.
Man de Abdou Karim, li ngay wax ni c'est tellement grave, je sais pas si je dois en rire ou bien en pleurer. Parce que bu ñu demee ba citoyen lambda dem di défier justice, dafay mel ni am na benn malaise bu profonde bu nekk diggante justice bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk les justiciables.
Yow nag yaa da ngeen c'est que dafa am lu bëri loo xam ne comprendre leen ko quoi. Man defee ma justice. Maham Diallo ci boobu man dama koy dimbali. Je te jure, li may def nii ah xoolal, man xam naa ne man damay dimbali Maham Diallo. Maham Diallo dossier yi ñu ko jox rek, Maham Diallo li mu yor ci dossier, Maham Diallo li mu yor ci dossier rek. Ba pare yàpp bi ñu ko yàpp mooy premier cabinet. C'est-à-dire du ko ndaw moo fay nekk. Doyen des juges moo fay nekk. Mënuñu ñaari muus yu xeex sax ñu def la instruction jox ko Maham Diallo.
C'est vrai.
Loolu rek déjà rek manque de respect justice bi la quoi. Parce que Maham Diallo am na yeneen yu góor a gën a nekk farata, ñu koy jox yenn dossiers yu ñàkk fayda yi nga xam lu yëngu rek ñu jox ko Maham Diallo. Man dama ko noppal fi mu ne nii, xaaratuma, xam ne ni Karim du ñëw, bokkutuma si programme. Est-ce que c'est-à-dire loolu la quoi. Léegi nag man dama koy dimbali quoi. Xam nga Sénégal problème bi mooy parquet bi lañ jox doole boo xam dafa ëpp. Te doole bi ñu jox parquet bi bokk na moom laa wax loolu jour, man Sénégal dañu war a fexe def ay institutions yu fortes yoo xamante ni pour suba incha Allah ñu mën a dimbali réew mi, ndax réew mi fi mu ne nii ni mel dafa grave. Te jàpp injustice day créer ay monstres. Injustice mooy yàq réew. Te Sénégal li fi nekk nii jàpp ëpp na, jéggi na tey ci injustice.
C'est vrai. C'est vrai.
Boo ne cere ak meew, ñu ne ah kon da ngay gaarwaale, ma leen fay mooy cere de, Macky Sall mooy meew, ñu jàpp la tëj ci kaso bi, jox la Maham Diallo institution. Dafa ñaaw. Dafa ñaaw. Te na ñoom ñu amaat tuuti retenue ko, gestu xool xam ni askan wi ñoo leen faloon, askan wi ñoo xeexoon ba ñu toog ci pouvoir bi. Nañ xool loolu quoi, xam ne justice bi ñoom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Magistrat yi kaa mal benn affaire, la majeure partie des magistrats Macky Sall rek lañu jéppi. Dama lay wax dëgg, xoolal maa may ñaamii nii, man maa ngi moom demoon nañ procès, du ma si revenir sax, après peut-être nañ si ñëw. Mais ci ngay comprendre ni ndekete la majeure partie des magistrats la ah dañu jéppi ñii nii politiciens yi nii. Tellement parce que dañu jàpp justice sénégalaise bi ridiculiser ko, ñàkkal ko fay. Du ñàkk nag ñoo xamante ni foo dem am na kër, kër ko dem am na sàmba. Xam nga foo dem am na mbalit. Foo dem am na mbalit, kër ko dem am na mbalit. Mbalit ya fa nekk nag ñoom ñoo fa nekk topp ci pouvoir politiciens yi nga xam ni amul leen benn njëriñ, di leen defloo sale, di leen joobal sale, di leen defal sale bu yi ñuy utiliser justice bi di yàq réew mi, utiliser justice bi di tooñ. Te tooñ baaxul.
Tooñ nañoo tooñ tooñ ba tooñ wàllu Yàlla yi. Tëj nañ ku ne ci tëj yoo xam teguñu ko fenn. Te li gën a metti ci justice sénégalaise mooy bu la tooñee tëj la, lu peine bi yàgg-yàgg, amul dara lu ñuy def loo xam dañ lay dàmpaay wala ñu baal la ko wala ñu baalal ko.
Instant yi du yow mi nga xam ne mën nañu wax ne voilà, prison nekk na loo xam ne da nga fiy jaamante lu bëri, te ñu lay ñaanal voilà nga bañ faa dellu wala nga gëj fa.
Yaa ngi jàpp xam nga man.
Amul benn ndàmpaay yoo xam ne dina leen ko jox après, vu que yéen ay borom kër.
Jàpp xanaa déggoo ma, imam Alioune Badara Ndao imam la, imam 3 atu kaso lañ ko tëj. Xoolal, hafisu alquran, ku jàngal des milliers de milliers de personnes alquran, ñu tëj ko ci kaso bi, jiñ ko terroriste, mais njàpp ba pare génnee ko, bàyyi ko ne ko defoo dara, 10 dërëm joxuñ ko ko. Te man, pour man, sénégalais bu nekk war nga jël sa alal jox ko imam Alioune Badara wala nga jox ko njabootam, ndax àq bi ko sénégalais yi amel. Xam nga Sidy Lamine Niass lu mu def, maa ko wax laa ko passé, dafa ñëw génnee 1 million jox ko imam, moo ne ko man sama wàll laa lay baalu àq. Te pourtant terewul ba tey wàll ñun ñëpp ak imam mi ngi ñuy dal. Man pour man sama kaso yi yëpp tey ñëpp ay terroristes lañ Sénégal. Tey ku wax ñu ne terroriste nga. Live bi yëpp ay terroriste lañ. Activiste yëpp ay terroriste lañ. Opposant ay terroriste lañ. Jaagatu café Touba ay terroriste lañ. Sénégal ñëpp ay terroriste lañ. Lu tax? Parce que ñu ngi ko commencé ci imam, ci nitu Yàlla. Te bañ ko defee kenn jugul, kenn yëngatuwul. Ñun dañu wéetoon ci xeex bi.
C'est vrai.
Fekk imam yi, nitu Yàlla yi, ñu ngi topp politiciens yi, Sénégal ci fitna la ñu nekk, duñ nekk ci jàmm, ci problème la ñu nekk. Parce que dans l'histoire doo gis benn yoon ci imam ci taarix les prophètes ah yu ànd ak buur yi, ànd ak seen peuple, amul. Te Sénégal fi ne dafa tum, dañu tumuranke. Gisuñu seen benn kilifa bu taxaw def comme ne Sëñ Abdou Lahad daan def, def comme ne Sëñ Abdou Aziz Sy daan def. Naam, xëy na ñi fi nekk ñi ngi koy def, mais ni ñu koy rafetalee dafa ëpp.
De manière
Normal bi non, dañ ko war a bàyyi, dañu war a génn ci biti def point de presse. Parce que Macky Sall fi mu yegg, maanaam mi ngi si, il est au fond, dafa sës.
Mais ñoom ay régulateurs sociaux leen aussi, ñoom mënuñoo am même tempérament que Karim Voilà.
Certes, je suis tout à fait d'accord. Mais ma am na yëf, mais mbir am na fu muy àgg. Ah, mbir am na fu muy àgg. Non, laaj na nag pas ay tempérament. Kilifa dina moom laaj ñu tempérament si. Mais dañuy ñaan rek pour ñu taxaw ne ah, na kii na arrêté. Macky Sall arrêté. Loolu je pense que foofu moom loolu moom di ngeen dañ Sénégal dañ ma ko nangul quoi. Parce que lii ëpp na. Demal si kaso bi nga xool ñuy jàpp ci ay xoolal mère Amidia.
La dame là, elle est toujours en prison.
Vraiment, boobu léegi ñaata 8 mois de prison.
Affaire force spéciale.
Ñu ne force spéciale lan? Parce que groupe lañ créé woon, groupe WhatsApp, tuddee ko force spéciale. Loolu de moo ko def force spéciale, groupe WhatsApp. Amidia nga xam boo xoolee tagalam boobu nga xam ni natt sax mënu koo gérer, natt. Jigéenu Sénégal, force spéciale jigéenu Sénégal yi nga xam ni ay natt sax mënuñu ko gérer, nga naan force spéciale suñu famille, suñu yaay yi nga xam ne ñoom bu coow li bari sax ñu jooy. Ah, nga naan man c'est dañuy waxante dëgg quoi. Àq yooyu noonu moo xajul ci Sénégal, xajul ci Sénégalais, xajul ci njiit. Fi Sénégal di jëm nii ñu ngi koy seetaan, musiba la. Moom laa lay wax, maa ngi koy wax laa fa passé, ma ni réew mi Sénégal réew jàmm la musa nekk, mais jàmm jooju mi ngi koy yàq, ndax des fois jàmm jàmmaarloo day gën a dëgëral jàmm. Parce que koo fi xas, xas nga xeetam. Dem jàpp kilifa bu bokk ci xeet, bokk ci benn famille, muy séeréer mbaa muy joolaa mbaa muy tukulóor, nga jàpp ko, ñi yar seen doom ba mu nekk kilifa, jaar fi mu war a jaar ba nekk responsable, ñu taxaw ànd ak moom, askan wi ànd ak moom, nga jàpp ko. Boo nee tey violeur la, suba nga ni da doon def adultère fee, gannaaw suba nga ni ci suuf oto yi lañ ko fekk. Lépp ci politique ak ay fen kese. Jàpp nit di ko toroxal, koo xas-xas nga ay mbokkam.
C'est vrai.
Kilifa boo xas-xas nga xeetam. Loolu mooy jàmm réew. Loolu kilifa diine yaa ngi koy gis, kilifa aada yaa ngi koy, ñëpp a ngi koy gis. Ñu jàpp nit di ko jiñ ay viol, lamb viol ba mu dëgër, xam ne foofu cóol na, ñu dem lamb feneen. Léegi fu ñu mujj ci diffamation. Dañuy waxante dëgg te réew mi ñi ñaa ngi seetaan. Te gis nga seetaan, xam nga lu doy waar ci seetaan mooy li ngay seetaan sa kaw la jëm. Sa kaw la jëm. Seetaan sa kaw la jëm. Damay seetaan sama jarbaat bu yor benn xaj suñu kër. Xaj bi di mbow ay paa ñuy daanu, ma ñëw ñu wax ma ko, waxuma si dara. Xaj bi sama yaay la mbow, mu mujjee daanu, ñuy soog a génnee xaj bi. Est-ce que dégg nga wax ji? C'est-à-dire seetaan baaxul.
C'est vrai.
Te pourtant ñëw naa vite fait, ñu ne ma xaj bi fa mbow benn paa bu doon jàll rek, prêté paa bi daanu, prêté ma si attention. Ma ni ah bon, non, mais jël nañ fi xaj bi, incité wu ma si, ma dem. Après mu ñëwaat, ñu ne ma xaj bi mère bi la mbow mu daanu. Ma génne xaj bi te xaj su ma génnoon xaj bi yàgg ko, xaj bi du moo sama yaay. Su ma teeloon jug, c'est-à-dire bi ma jàppoon paa yooyu kon sama paa, mère yooyu kon sama père. Kon loolu mooy sama seetaan baaxul. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Donc kon sénégalais yi dañu war a comprendre, kilifa diine yi comprendre ne Sénégal yegg na foo xamante ni xol yi fees nañu, nit ñi sonn nañu ci injustice, ci jaay doole, ci toroxal.
Mais Abdou Karim, injustice bi, jaay doole bi ak li nga xam ne yaa ngi koy wax luy xew Sénégal, est-ce que bu ñu xoolee aussi tout ce qui se passe ci réseaux sociaux yi ak dañ naan diffamation, dañuy wax léegi fu mu toll nii sax dañuy Nit ko toog ñu cërale la loo xam ne wala waxala loo xam ne mu nekk des deux côtés boor, ñu nekk féete au pouvoir ak opposition, parce que si je me rappelle bien, si sa conférence de presse bi yaa ngi ñëw par rapport ak benn sœur Marième Faye Sall boo xam ne dañ ko accusé ne moom mooy toggal waaye palais si.
Waaw, mais loolu xam nga Man Ndiab, man
Voilà. une certaine Ami Collé Faye.
Ndiab, xam nga Ndiab, gis nga.
Finalement, manipulation bi, est-ce que nekkul aussi des deux bords?
Non, c'est-à-dire xam nga, déjà dafa am loo xamante ni Macky Sall daf ko réussir. Te Sénégal yi rendre ci compte. Mooy ñoom dañu ñëw, ñoom dañu tuuti, xam nga dañoo tuuti. Petit nii lañ toll ñoom. Ñii ñoom nii lañ toll. Mais fexe nañ ba Sénégal yëpp toll nii. Mooy ça dañu wàcce affaire bi ci bassesse, ci animosité boo xamante ni musiba la. Xam nga man jàpp man sama adversaire su may xeex ak moom mënul fexe ba ma fenal ko.
C'est vrai.
Du ma ko sosal. Parce que àq yi nekk ci sos dafa grave.
Il y a trop de manipulation.
Mais femme boobu sœur Marième Faye Sall la.
Ami Collé Faye.
Ami Collé Faye, damay profiter sax si occasion bi di ko baalu àq. Parce que dañ ma ko partagé benn kii.
Benn
Publication di expliquer ne femme bi palais la nekk, elle travaille pour moom mooy cuisiner ci palais bi. 14 millions lañ koy fay par mois. Alors ma part man dañ ma ko jox rek ma statué ko. Ma koy statué, am ñu ko wax mu woo ma téléphone. May wax bay jooy, dama ko baaloo ax, man ko suma occasion de dinaa ko leeral. Man de daaw ma tooñ lii sax, xaw ma lu ma ci dugal, mais xam naa Yàlla moo ma bëgg woon rek. Parce que man non, Yàlla noonu la may def, man Yàlla bëggul may def ay erreur, su ma defee erreur daf may lijjanti ci saa si. Maanaam ma gis ni tooñ nañ ko benn ñaar, dafa nekk en état de grossesse, muy jégalu sax ci li may publier état boobu mu nekk noonu. Ñu tooñ ko mu toll foo xam ne amaana ndogal mën na ko ci naqar. Ba dara dal ko ak jigéen ni mu mel.
C'est vrai.
Comment nga lay expliquer? Moo tax ma ni nañ moytoo am àq. Parce que bëri na, xam nga man li may xeex si man doo àq laay bañ. Li ñuy xeex pour les jeunes àq la ñuy bañ.
Dëgg la.
Donc kon mënuñu tamit li ñu bëggal suñu bopp mënuñ ko bëggal suñu adversaire, suñu borom. Parce que yow man mënu ma comprendre tey Sénégal benn bopp la, Sénégal benn réew la. Macky Sall lu mu doy waar doy waar, lu mu bon bon bon, lu mu doy waar, ñun war nañoo fexe ba bu mu mën ci ñun dara. Yonent bi nee na ñu bon ñi ci yéen dara, suñ leen fekkee ngeen baax. Suñ leen fekkee ngeen baax. Kon lan ndayu di dem di créer ay manipulation, di jël ay sœur, parce que sœur Marième Faye Sall la rek. Parce que naan mi ngi fay 14 millions, mi ngi nga amee ko àq, bu fekkee am na lu ko dal. Nga amee àq yooyu nag moo ñuy topp ñun.
C'est vrai.
Voilà, la fois passée ci activistes yi taxaw ci di saaga ay ndey. Di saaga Marième Faye Sall. Marième Faye Sall man du ma ko saaga parce que man rus man koo xam ne man lu ma def sama yaay, man du ma ko def yaay jàmbur gain.
C'est vrai.
Parce que foofu la ñu war a toll, ñun waruñu daanu ci piège Macky Sall. Parce que moom moo indi politique bi fii. Ah, dañu waxante dëgg, dimension politique bi mu toll nii, wax yu ñaar yi ñoom ñoo ko indi. Ah, parce que ñoom ñoo jàpp Ami Collé Dieng tëj ko ci kaso bi ci ne Macky Sall yaruwul day yoon. Ñu jàpp ko téye ko garde à vue, fitnaal ko. Loolu naqari Sénégalais yi, loolu moo jub affaire fii de. Ami Collé loolu rek la waxoon, yaruwul day yoon, foofu la affaire bi déclenché, ci la Assane Diouf ñëw. Après Assane Diouf, après noonu la affaire yi commencé ñëw, saaga yi, parce que ñoom ñoo yóbbu affaire bi foofu noonu. Te foofu gars yi waruñu fa di daanu. Man damay woo Sénégalais yi, moo xam les liveurs rek ñëpp ñu dellu si waat, delloo suñu xel, xam ne Sénégal benn bopp la. Ñu bàyyi wax yu ñaaw, bàyyi sosalante, bàyyi fenante, ñu fii du ndumbelaan.
C'est vrai.
Comprendre nga, ñu bañ a gàddu àq. Bokkal ak président nday ak bàyyi, bokkal ak Marième Faye Sall, àndal ku la neex, ku mu neex faral ku neex, bu la neexee man ma faral Abba No Stress ne moom lay voté.
Affaire bi ñu yóbbu ko ci débat d'idées.
Merci. Yóbbu ko beneen level. Xam nga ñoom parce que bi ñu ñëwee dañu jëloon débat politique bi yóbbu ko si kii, yóbbu ko si ay pétrole, ay impôt, ni ko niveau bu kawe. Mais ñoom Macky Sall fexe na ba wàcce ko. Sonko ñëw indi niveau bu kawe, di wax ay fixe fixe, di wax ay affaire yu grave, débat yi nekk débat bu kawe boo xam ne xam lu ñu def ñoom, jël débat bi yóbbu ko ci viol.
Léegi Léegi de ay gat sa gat.
fexe ba wàccee ko. Jàpp ci tànk bu xëcc ko ba wàccee ko ci suuf, parce que ñoom foofu lañ nekk. Léegi nag jàpp na seen tànk xëcc ba wàccee leen ci suuf, léegi delloowaat leen affaire bi yéen fi ngeen nekkoon, parce que ñoom amuñu argument. Parti au pouvoir amuñu argument, amuñu argument. Leen rek la leen dese mooy fexe ba askan bi yëpp man étiqueté leen yéen ñëpp seetaane naan non waa Pastef, non ñii jeunes yi léegi dañoo kii, dañoo ñaaw làmmiñ, dañuy saaga, fekk pourtant ñoom ñoo ko jiite. Ñoom ñoo ko jiite. Même réseaux sociaux yi, coow yi am ci réseaux sociaux yi fii ci nguur Macky Sall la amee, ay jeunes ñu jël lu leen kër Scat Urbam, ñu nekk fa di def di saaga waate ci réseaux sociaux yi. Après affaire république bi moo leen ëpp doole. Après république bi leen ëpp doole. Xam nga li ma lay wax. Loolu moo waral coow li yëpp, ñoom ñoo ko déclenché. Mais nag xam nga li ñu naan ku leb tool fay tool. Mais nag ñoom dañoo gars yi dañoo yonent bi dafay ni su la tooñee soo ko mënul baal fay li toll ak ni mu la tooñ. Mais mënoon nag ci li ngay fayu ndax dina toll ak ni mu la tooñ ou pas.
C'est vrai.
Nga jégale mooy gën.
C'est vrai. Beneen rappeur, bu fekkee sax mun naa ne rappeur wala activiste wala sax sympathisant Ousmane Sonko, Nit Doff aussi, par rapport ak li nga xam ne moo nekk dérapage de langage, injure aussi, il se retrouve en prison.
Que da nga jàpp ne carrément moom kàddu yu mu yëkkati c'était.